Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guleet sa ñetti bakkan rotandoo ci réew mi ci benn bés ndax coronavirus bi. La Sénégal nañu ci xëta mu njëkk loolee am. Ñetti nit faatu nañu démb ci réew mi te ñoom ñett ñëpp Covid 19 bee leen rey. Ci ñett ñooñee, ñaar ña seen 50 at matagul, 40 at ak lu teg ca la ñu tolloon. Am nañu démb it sa 100 cas coronavirus yu manqué benn. Source waa nañu coronavirus bi dof na, raakaaju na, yóbbu na ñetti bakkan ci genn ngoon. Wàllante gi mi ngi gën di law ak di yaatu. Cas communautaire yi ñoo ngi gën di jàllaañoo ci réew mi. Cas importé yi te dellu si nañu ci réew mi. Te cas communautaire yi ñu am démb, journal Source A mi ngi ñuy xamal ne cas yépp seeni borom Dakar la ñu yeewoo. L'Observateur xëy ñu xamal ne ci réew yi fare ci Afrique de l'Ouest, Sénégal mooy ñetteelu réew bi ëppale ay cas corona. Journal Libération nañu 52 nit ñoom la coronavirus bi faat ci Sénégal bi mu fi yegsee ak léegi. Ñetti doomi aadama ñoo faatu démb. Kenn ki 69 at la amoon, keneen ki 43, ka ca des 44. Vox Populi dolli ñu ci ne kenn ki ma nga faatoo ci l'hôpital Fann, keneen ki faatoo ci hôpital Dantec, ka ca des ci hôpital Principal. Li ñu naan ay du yam ci bopp borom, Soleil national lañu moo am ci réew mi, ndax mbas mi yamu rekk ci di tëral ay doomi aadama ak di leen faat. Ne yëngu-yëngu yu bari ñoo ngi sooxe ci réew mi, lu ci mel ni PME yi ñoo ngi sooxe bu baax a baax ci réew mi. Journal bi sukkandiku ci jàngat bu bàyyeekoo ci ADEPME buy wax ne 100 kër liggéeyukaay yoo jël ci réew mi, 65 ya coronavirus bi laal na leen bu baax a baax. 800 ci ñoom, 40% yi dakkal nañu seenub liggéey ndax Covid 19 bi moo leen njatt ba mënatuñoo dem. Ñu dem ci xët mu njëkk L'Observateur, gisaat fa leneen lu coronavirus bi jur ci réew mi, mu di site yi def mbiri saay-saay ñoom la ñu gën a visité ci réew mi. Yéenekaay bi nañu li ko waral moo di nit ñaa ngi toog seeni kër, amuñu lu ñu def, amuñu fu ñu dem, moo leen yóbbu ba ñu jëlanteeg site pornographie ndax fa la ñuy gisee seen bopp. Macky Sall ci boppam, L'Observateur nee nañu yëngal na këram, ndax gaa yu bari yu nekk ci parti bii di APR, li leen ferege ñeente jamono ji moo di lu tax Macky Sall fekk ñoo xam ne démb ay adversaire am lañu, xeex nañu ko, xas nañu ko, xaxar nañu ko, tey mu jël leen teg leen ci wetam bu nuppi jëli ndombal tànk takkal leen, muy maire bu Parcelles Assainies Moussa Sy mi mu def PCA bu port autonome bu Ndakaaru, Abdou Fall mi mu def PCA bu APEXI, Abdou Khafour Touré mi mu jox Compagnie générale immobilière du Sahel, Souleymane Ndéné Ndiaye mi mu def PCA ci Air Sénégal ak borom Osez l'avenir di maître Aïssata Tall Sall mi Macky Sall bëgg a gàddul avenir am. Loolee yéenekaay bi dañu ñu bari ci ñu ànd ak moom Macky Sall ànduñu ca, ba ci Youssou Touré mi ñu dégg démb ci rajo Futurs Médias ci RFM Matin mu koy ŋàññ ko jébaane. Lattre bi nañu ñooñee di ŋàññ ko jébaane dogali Macky Sall yi, bu ñu moytuwul liifug Macky gi dina dal ci seen kaw, ndax ni ñuy doxalee neexul président Macky Sall. Président Macky Sall mu toog ci siisam yore këyitam di ko yër, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Yéenekaay bi xamal ñu ne coow li dox diggante Senelec ak Akilee, Macky Sall dugg na ci ba recevoir démb ministre des Finances, ministre de l'Énergie, secrétaire général bu présidence, directeur général bu Senelec, PCA bu Senelec ak agent judiciaire de l'État, ba sant leen ñu dokk contrat Senelec ak Akilee gi mbamb boobee ba léegi ci réew mi. Les Échos nañu waaye du sedde noone, ndax société bii di Alif SA ak Amadou Ly borom Akilee, waa Senelec yóbbu nañu leen ca tribunal du commerce. 15 ci weeru juin lañ fa war a daje. Les Échos nañu waa Senelec li ñu bëgg moo di ñu tas Akilee, liquider ko teg ci. Ñu teg xët mu njëkk Vox Populi, gis fa layob Lamine Diack bi woon démb ca Paris. Mbir yaak na mu demee démb, Vox Populi xëy na di ñu ko minute minital, boole ko kit kàddu yu Lamine Diack yëkkati démb ca tribunal ba, mu di la mu xamal juge ba ne sama yaram neexul, wéeruma te maa ngi fi, lépp rek ngir bëgg mbir yi leer. Leneen lu leer ci yëfi Vox nañu moo di Diack mu ndaw di Pape Massata Diack gàllati nañu ko beneen mandat d'arrêt international. International mën a tekki bitim réew. Bitim réew ba tey ak li ñu L'Observateur nañu moo xew ca Italie, mu di 10 doomi Sénégal ak 8 yu fa pëlisub réew ma teg loxo ndax njaayum dorog la ñu daan liggéey. L'Obs wax nañu ne dox la defoon, ndax bés bu Yàlla sàkk danañu liggéey 3 millions.
Savon de Marseille.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.